Xëy na moom, mais am na kilifa yu bëri yu ñu fi dégg yu ñu leen tuumaal loo xam te ne nii xëy na amul. Bëri na fi, bëri na fi kilifa yooyu bu ñu cité dañuy juum. Saa ñu dem ci yow. Déjà yaa ngi doon wax ne da nga bëgg a rebondir par rapport à ce qu'a dit Louis Mango. Louis Mango qui, je rappelle, il peut se présenter comme analyste critique et également chroniqueur, il est professeur lettres.
Et appartenant à un parti politique aussi.
Ban la ci?
Le MPSL du docteur Cheikh Tidiane Gadio.
Ah, Cheikh Tidiane Gadio, am na lu ñu ko fi waxoon de. Aux États-Unis d'Amérique.
Waaw.
Dina ñëw ci loolu. Alors ça ma bàyyi la nga yeggali. Man li ma bëgg a xam rek mooy pourquoi sawaay mooy ñi nga xam te ne ñooy waa DGE dirigé par Thiendella di wax ne décision bi dañuy xaar mu définitive, te alors que ordonnance su tribunal ba la mu wax leer na nañ jël mbir yi, fiche yi, joxe ko Ousmane Sonko. C'est plus simple que ça.
Ah, avec effet immédiat de la ñu wax.
Waaw.
Te Macky Sall moo nañu woon dana veiller pour ñu respecter décision wu justice. Beneen bi muy Ousmane Sonko, xëy nañ raje ko fi. Lañ njëkk a def mooy dem tàmbalee dajj ay poster, te pourtant loolu su bi ñu defee recours, suñ leen waxoon ne tey Ousmane Sonko moo am dëgg, déjà yow li nga yàq noo koy réparer? Mais danañ leen ko may parce que décret la, te loolu bokk na ci li nga xam ne peut-être que suñu yoon tere woon na ko. Mais foofu bu ñuy wax wàllu suspensif rek, décision bu waree suspensif rek, foofu lañ ko doon war a gën a séntu. Dafa am loo xam ne moom mi wax na dara. Nee na Sénégal bu dara xewee, xam nga benn entraîneur bu tayal yaa fuus wala koo xam ne dañ koo jëli mu yaakaar ne yàlla ju ndaw la, respecté wuñu ñu tax mu def ay giraawaal yi. Suñu ay reporter sportif yu mel ni Cheikh Tidiane Gomis taxaw di ko rappeler à l'ordre, mu taxaw ne Sénégal 12 millions d'habitants, 12 millions d'entraîneurs, Kasperczak suñu neexee Sénégal comme Brésil wala Ghana, su fekkee dañoo xam ci football, maire yeeg paa yi bu leen neexee wax ci, suñ ci xamul woon duñ ci wax. Mi ngi nii ba mu demee, doomu Sénégal moo ñëw yóbbu équipe bi avec 17 millions d'entraîneurs, indi fi coupe bi. Loolu waxu ko tayal la. Man gis nga moom ci wàllu la mu xam, dafa waroon a bàyyi ba ñu def émission boobu mu ñëw ci. Kon fii amu fi place, parce que li ñu laaj mooy lii ñu wax, parce que dafa am lu ñuy wax droit pénal ak code pénal. Droit pénal ñi ci xama ci war a wax juriste yi, maanaam bu may wax mooy magistrat yi, avocat yi ak juriste yi rek, parce que loolu droit la. Mais code pénal yow danga koo war a naan ba mu jeex, ndax buñ la doon àtte te yàlla tere soo yeggee ne ah lii xamewuma ko woon ne lan lañ la ciy tegal, nul n'est censé ignorer la loi. Kon dañ ko war a naan ba mu neex. Taxaw fii nag nit moom di wane ne dama baax wala kenn du ma nàngam, dafa fekk amoo assurance ne loolu nga. Dañu ne le tigre amul jarul muy wane segg, bis bu jàppee poids am nit ñi danañ xam ne segg la. Jarul muy segg segg lu quoi, jarul muy wan kéwal gi wala bëy wi sax segg. Man jarul may wane saa wolof, man faalewuma Sonko wala ànduma ak Sonko wala ay principe laa gëm. Bu war yàggee nga war a feeñ. Bu fii lañ nekk. Balaa émission bee jeex dinañ xam kan mooy maxar yëpp wala kii mooy maxar yëpp wala saa wolof, est-ce que nii la mel wala naa. Kenn ku nekk rek boo waree da nga kii. Léegi mu ñëw ci li nga xam ne dafa leer mel ni xar-xarab doj yi nga xam ne tey muy article 74 alinéa 2, le délai de recours sont suspensifs en cas, maanaam yi nga xam ne dañoo suspensif, mu ne déclaration d'utilité publique, expulsion d'étrangers, extradition, ba mu tegaat ci daal ne litige relatif à l'élection au conseil des collectivités territoriales.
Territorial.
Yooyu la wax ne ñoo suspensif. Maanaam tey bu ñu yeneen lu ñu tudd fii rek dafa leer, parce que mooy li sëñ bi wax sànq, dafa am aaya yooyu laaj na, parce que l'islam am na ay courant, am na ay yeneen ak yeneen, nit ñi mën nañ cee am na foo xam ne ni dañ fay waroo. Waaye waxtu julli ñaata lañ, wala julli tusbaar ñaata rakka la, wala nangam ak nangam, wala sax ma ne jullik suba Ñaata rakkaa la boog, pour ma gàttal ko, jullit suba boog ñaata rakkaa la? Jullit tisbaar sax am na ci ñoo xam ne ñi ngi jóg bu gaaw commencé di wax, mais jullit suba ñaata rakkaa la? Amul benn loo xam ne ni dafa am ngay wax li, parce que dafa leer comme xar-xarub doj, soxlawut interprétation. Te li ma ko wax sànq nii, xam nga nit ku nekk say biir dalay dab. Bi ñu fi toogee yaakaaroon nañ ne lii du am. Xam nga parparloo moo bon ci àdduna. Far aayut, donte man du ma far, bàyyi naa far. Su amee kenn ku ma faral ci Sénégal, Sëñ Touba la, te du ma parparloo jëmee ci moom. Bis ma gisoon tey ci yoonu murid loo xam ne convaincre ma wala kii, dama koy wax. Lim ma wéy di gën di doy moo tax ma ne ci Yàlla suñu borom képp laay parparlool, parce que benn buur la defal def naa. Su ma waxee Yàlla suñu borom nag, malaaka yi ñu gëmloo, yonent yi mu wax ne ñëpp lañ war a gëm, boole seen loolu yëpp dugal naa ko ci. Foofu laay parparloo. Waaye leneen lu ci des ne féete laa ciy def. Xam nga lu tax? Parce que man su ñu waxee tey yoon wi la ñu am, ñu waxoon ne décision justice Sonko bi mu fi ne dafay def li ñuy wax désobéissance civique.
Désobéissance.
Wala civile, xaw ma civique.
Ñaar yëpp.
Voilà. Loolu bu ñu ko waxee, ñu bari dañoo jóg mbel-mbeli di wax lu ñu gëmut wala wax ne warut a def lii, te la mu ci jublu xam nañu ko, waaye du ñu lijjanti jublu gi. Léegi tey la mu waxoon tey ci justice, saa su am lantee ak kenn dañ koy àtte ñàkkal. Tey loolu moo nekk di li nga xam ne moom moo nekk di am. Si saaba si dafa joxe décision ba pare bind l'administratif, wax nga ko sànq, amul couleur, amul leneen ak leneen. Préfet bi nga jébbal mooy jébbal gouverneur, mu wàcc ba DGE di benn. L'état nag mooy l'exécutif, législatif ak judiciaire. Heureusement bi ñu waxee l'exécutif, kon gongikuwaayu baat bi mooy étymologie bi, yaa ngi ciy dégg exécuté. Waaye fii dañoo joxe décision exécutif bañ a exécuté, te liñ ko soxla woon mooy exécuté.
Ba état ne désisté na sax.
Voilà, ba état ne désisté na. Désisté boobu mu wax ne voilà, loolu mu waxoon mooy wane ne ay affaire u tappale, te amul benn article boo xam ne ñoom danañ ko def tey ci wàllu yoon, moo xam muy Thiendella wala muy avocat état bi nga xam ne ñoom ñoo bindaat ginnaaw bi, duñu la citer benn article boo xam ne kii, parce que xam nañu ne li ñu def jubut, li ñu def du yoon. Moo tax li ñuy wax ci wax lañ ko kii wax nag dafa yomb. Ay preuve, maanaam tere nga Ousmane Sonko mu bokk ci, ni nga jaar ba tere ko, da nga koy bind. L'administratif lees di bind la, du lees di wax. Parce que les paroles nu ngeen ko wax s'envolent, l'écriture reste. Moo tax l'administratif ma suñu waxee bind moom mooy tax da nga ko mën a attaquer. Maanaam la préfet la juge ba saaba si wax, ñu bind ko, mu yaxal ko, mënuñ ko woon a def fekk xëyul, parce que joxe woon na verdict am. Xam nga bu doon loolu rek mën nañu ne waa dañoo war a dem, waaye toog nañu ba mu jébbal ko préfet. Bu fekkee daf koo jébbal préfet te préfet andiwu ko, mais kon préfet boobu exécuté wul. Su ko préfet joxee gouverneur te gouverneur muy jaraaf yi andiwu ko, exécuté wul. Buñ ko joxee ministre de l'intérieur mu war a wàcc ci Thiendella te wàccewul, mooy l'exécutif, exécuté wul. Su fekkee ne nag dem nañu ba ca Thiendella mu def lee muy def, mooy exécuté wul. Gis nga dëkk bi faw ñu defar ko, lok say gr say r ba sonn, du tax ñu am complexe ci kenn. Ñun jàngu ñuy français, waaye Sénégal la ñu dëkk, dégg nañ ko nag. Xam nga lu tax dégg nañ ko? Parce que dañ cee am intérêt. Su ma sañoon sax li ma ci dégg du ma ko dégg, mais lépp lu ñu soxal ci wàllu yoon ak yoonal danañ ko lijjanti. Moo xam lu ñu bind ci suñ diine wala nangam lu mënta ñàkk, dañ ko wàccee ci làkk wi. Gis nga nappaate gi ngeen doon def dafa jeex. Saa wolof yi.
Super.
Code pénal ak code procédure pénale ak leneen ak leneen lu ñu tënk lépp la ñuy wàcce ci téere wolof yi, ñu koy jàngee di ko xam nii ngeen koy wax xamee.
D'accord, ça, merci beaucoup. En attendant may ñëw ci ki nga xam te ne ni moom mooy lui, peut-être ma dem ci, parce que wax na ko Thiendella, Thiendella vraiment véritablement moom la ñëpp di wax Thiendella Fall, Thiendella Fall. Finalement, direction générale des élections.